Mbokki jullit di, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bi ñu sante sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, tey jaajëfal Cheikhul Xadim, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel ci weer wu tedd wii nu tabbi, di rajabul fard, di weeru màgg wu tedd wu bari ngëneel, weer wi nga xam ne ci lañ rañaane woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bàyyi ko masjidul haram dem ca baytul maqdis, baytul aqsa, daje fa ak yonent yépp. Waaye ci la def mi'raaj itam, dem ci juróom-ñaareelu asamaan, daje ak boroomam, ñu jëflante fa jëflante yu bari, te jëflante ca bokk ca jox gi mu ko jox julli juróom. Loolu ni mbir mu màgg mu tedd moo xam ne lislaam gépp ko bokk. Waaye nu amaat ci ne sunu jagle bopp muy feeñu Seex Muhammadul Fadil ci weer wi, ci bis boobu muy guddig 27. Ñaan sunu borom mu defal nu màng mboolem ngëneeli weer wi yépp ak xéewalam ak i barakaatam te yàggu ko fekke. Ñaan Seex Muhammadu Muntaxa ma ne ci bopp yoon yépp, Yàlla yokk ko fan ak wér ba mu àggale mboolem ay naalam ak yéenam ak njaboot Sëriñ Tuubaa gépp. Su ko defee, ajuma ji weesu dafa mel ni nu woon ak yéen ci fi jamono toll ci lenn ci yàqute jikko yi. Ba tey génn ñu tomb booba, moom la ñuy wéyal. Ñu ngi tolloon ci di wax yàkkamti gi ndaw ñi yàkkamti seen àdduna ba tax ñuy dugg ci lixóor yi ñu war a dugg, topp yu yomb yi nga xam ne xëy na comme ma ca nekk ak tuur sa tax na ñu song ko, te dara dëppoo ca diine lislaam, te dëppoo ca diine, dëppoo ca ngor. Loolu dañ ci delsi. Waaye ñu xam nag yàqu-yàqu yooyu lu ci bari raam na ba agsi ci dëkk bii nu nekk muy Tuuba. Ñu fàttali ne Tuuba dafa am lu taxoon borom sanc ko. Dëkk bu ñu sanc xaalisan li wajhillahi taala, ibadatan lahu wa xidmatan rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa tarbiyatan lil atbaa'i wa taksiyatahum, boo ne benn ci Tuuba doo gaaw ñaar. Dëkk boo xam ne borom ki ko sanc jëmmi Yàlla dong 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 tax mu sanc ko, ngir jaamu ko fa, liggéey fa yonent bi sallallahu alayhi wasallam liggéey bu fees bu wér, waaye tarbiya mbooloo ma fa nekk, defar seeni xol, defar seeni jikko, ba nekk jaami Yàlla yu ko ma sëkk, ay jaam yu sell tey sellal, tege ci aw yoon. War nekk dëkk boo xam ne ku fa ñëw danga fa war a soppi ko, summi mbubb ma nga soloon feneen, sol meneen mbubb mu dëppoo ak mbubb mu dëkk bi. Loolu daa mel ne dañ koy bëgg a fàtte. Ndax Seer ba Faal ne woon Sëñ Bàmba ka mën a ñag ñag na dëkkam bi ba lenn luy ruur mënta bëtt ñag bi tàbbi ci, waaye damay ragal nag ëllëg la koy ruur juddoo ci biir ñag bi. Wax jooje nag lu dëgg lu fees la. Ñu xam ne dëkk bi dafa Tuubaa, du Ndakaaru, du Kawlax, du Mbuur. Tuubaa dëkk boppam la boo xam ne dafa am aw doxinu boppam. Ku fi nekk war a tënku ca loola, war caa dox, am melokaan woo xam ne day wuteeg melokaanu ko dëkk feneen. Bërki démb ci àllarba ji bi ñuy julli gee, ñuy julli xamuñ li ñuy julli ndax ay yuux, te dara walu ko lu may ab football dong, am po ak i caaxaan. Te Sëñ Tuubaa lim gënoon a bañ mooy am po. La fi xew waroon a xew feneen fudul ci Tuubaa, dëppoowut ak ngor, dug taalibe, duy teggin. Koo xam ne fi nga dëkk diggam ak fii la Sëñ Tuubaa nekk ay mètre rek la, te nga ne moom nga yaakaar, jàpp ne boo ko gisoon lépp loo xam ne doo ko def, loolu rafetul nga di ko def. Te dëkk bépp doon riir akum yuux ak i yuux, te am po ak i caaxaan képp ko tax a jóg. Sëñ Tuubaa musta maslaa ci mpo lu ton lii day ci weex.
Kuy fo am akum po musu caa masla. Njabootam gi naka jekk loolu lañ doon sàmm. Cheikh Abdoul Ahad tàmbale ci Cheikh Modou Moustapha, ñi fi jaar ñëpp ba ci Cheikh Modou Mountakha mi, loola la ñuy sàmm, muy ndono loolee nga xam ne moo taxoon Sëriñ Tuubaa sañ ci dëkk bi, moo tax mu def fi lim fi def. Nekk dëkk boo xam ne dafa yéen mu nekk dëkk bu ñu jaamu Yàlla di fa sellal, ku fi dëkk mucc lori seytaane ak gàllankoor yi gàllankoor diggante nit ak borom yépp. Mu nekk suuf su barkeel itam soo xam ne lépp lu fi waay jëf dañ koy ful. Su dee jëf ju sell la, ñu ful ko mu ëpp boo ko defee woon feneen. Waaye soo fi jëfee jëfi safaan dañ koy ful ndax barkeelu dëkk bee tax. Kon ku ne war a moytu, ku ne war a fegu, waaye ki dëkk Tuubaa da cee raw nag. Ki dëkk Tuubaa mbaa ki ñëw Tuubaa, gannaaw dañoo gàdday sunu suufi maam ne Sëñ Tuubaa lu nu bëgg a dëkkal, bàyyi sunu lépp ñëw fekk si ko, lay ngor ci nun tam jinu ngor goo xam ne wóor na nu mën nu koo fay. Kon lañ koy delloo njukkal mooy nekkal ko ci ak bëggam. Lam rëdd la fam tegoon tànkam, yar ci ak njabootam, yar ci ay taalibeem, foofee ku fa nekk boo tuddee ne ab taalibe la itam da nga ko tuddoo rek, waaye nekkul ci yow. Te ak taalibe rek na mooy li nu mën a jariñ sunu tey ak sunu ëllëg. Moom képp la nu mën a delloo njukkal Sëriñ Tuubaa. Amul luñ ko mën a faye, amul dara luñ ko mën a faye lu dul nekkal ko ci bëggam gi, sàmm ndonoom li, wéyal ko, te bàyyi nag caaxaani tubaab yi nga li nga xam ne dañ la ko indil rek, muy ay caaxaan yoo xam ne tegewul fenn, du dara. Loola wërte fés fii ci dëkk bi di Tuubaa. Nan ko loolu ndaw ñi maa ngi leen ko bàyyi loo xel bu baax a baax a baax a baax, ak lenn ci mag ñi, ndax la ci ray da ngay am looy ji ndaw ñi te fekk mag ñaa ngi ci, mag ñaa ngi lijji ci biir. Kon ndaw ñi ak lenn ci mag ñi, kon ñu ngi leen di bàyyi loo xel loolu, ñu xam ne Tuubaa du Ndakaaru, du Mbuur, du feneen. Dëkk la bu sell, bu tedd, bu màgg, bu làmboo ngëneel yu màgg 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 màgg. Te ko fii nag jalgate mën ngaa yàqule te doo ko yëg, mën ngaa yàqule te doo ko yëg. Nan ko bàyyi xel bu baax a baax. Su ko dee loolu lu ñu doon tàmbalee la ngir rek xam am na lu nu metti te metti itam kilifa yépp nag ci li am ci bërki dem ci àllarba ji, te noo ngi ragal mu amaat nag ci bis yi ci kanam, ndax la tax ñu ko def jeexagut. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, xam ne Tuubaa lañ nekk te Tuubaa bokkut ak feneen. Soo ñëwee nag lan tolloon ci yàquteg jikko yi, tolloon ci di leeral ne ndaw ñi dañoo yàkkamti seen adduna ba tax ñuy dugg ci lu ñu wët a dugg. Te ñu xam ne ndaw teel a sotti jigu ko, ndaw teel a sotti jigu ko. Cheikh Mahamadou Fadil da daa wax ne toq dàkk yuréet pëng, wërsëg aku fan ñoo tolloo, ñoo ànd. Fu sa wërsëg mate saw fan mat, wërsëg fu mate saw fan mat. Sëñ Fall daa wax ne toq dàkk yuréet pëng mooy sa wërsëg bu dee toq toq di ñëw ndànk-ndànk day sax dàkk, mooy day yàgg. Waaye su ne yuréet na pëng benn yoon jeex nag, subaa nag danga fi dal di jóge, sa lépp de saw fan day daal di mat.
Ñu xam ne kon ndaw teel a sotti jigu ko. Kon
Cheikh Abdul Ahad daa wax ne ndaw tëll li jigu ko, su ne tëll rek ne dagaj, su ne tëll rek ne dagaj. Mooy ndawul teel a fëll ci maas, teel a sotti lépp mat, neen nam ñëwee noonu lay delloo, du fi taxaw. Ñu xam ne itam mboolem lu Yàlla daa alaga aw xeet bu njëkk, lépp nit ñaa ngi koy def nii fi ne nii mu daj kapp àdduna. Moo jur musiba yi di xew yépp. Coronavirus bi jaaxal àdduna, loolu dong nga ko waral. Mbënn mu metti mi faral di am ci biir nawet yi, moom dong ko waral. Yëngatu gu suuf si yëngatu ci yenn réew yi tam bari lool, mbon gu bari gi rek sabab si. Bàyyi ko xel. Te su mbon newoon na mbon gi day fés na ci jéeri jeeg ci géej gi, waaye lépp maa kasaba tey dinaas, lépp nit ñaa ko fàggu ci seen loxo.
Li yudiqahum ba'da allazi amilu la'allahum yarji'un. La cay feeñ nag ci ay fitna ak musiba tuut la lu leen Yàlla mosal ca sawbus la seeni loxo góob ngir rek ñu dellusiwaat ci Yàlla. Saa bu fitna wàccee nañu xam ne du fayu suñu borom, bu doon fayu kenn du des ci kaw suuf. Wax ne lépp lu leen dal ci musiba yéena ko fàggu ci seen loxo. Teewul wa ya'fu an kathir la waxaat foofa. Teewul Yàlla jéggale na lu bari, jële lu bari, bàyyi lu bari, waaye su leen toppoon kenn du fi des. Yépp salaasuñ junjoon yoo xam ne dana ñëw mujjug jamono, yooyu yëpp fi mu toll ñi ngi jàkkaarloo ak moom. Te ma nazala balaa'un illa bi danb wala rufi'a illa bi tawba. Amul benn balaa bi wàcc lu may bàkkaara ko sabab, waaye dee su ko yëkkati lu may ci ak tuub ak jégalu Yàlla gu wér. Moo tax bi doom ja Aadama jëlee engagement bi mu jël ci ina aradna ja, mooy la ñépp gàntu, moom mu ne moo ko attan bañ jox ko ko. La sunu Boroom daan la aji mooy fas naa yéene mbugal nag képp ku ci naafiq tey góor mbaa muy jigéen, ak képp ku ci bokkaale tey góor mbaa muy jigéen, waaye dinaa jéggal nag ña ca sellal day jullit ci góor ci jigéen. Te naafeq gi mooy nangu ne yaa ko àttan, engagé ko ba noppi nag rafetaloo ko. Sunu Boroom wax ne su fekkoon jàppee ne nit ñi seen tooñ, maanaam jàpp nga xam mooy fay goon wax maa taraka ala zahriha min dabba, kon kenn du des ci kaw suuf. Su leen jàppee seen tooñ, nee na kenn du des ci kaw suuf. Waaye lu ñu fitna ju ñëw ju nekk nag ak mosal la tuuti ci lenn ci li nu jëf. Waaye nag la ca des nag da koy nége ëllëg, ndax daa tëj aja wala ki yuwaqiruhum ila ajalin musamman, waaye den di nége nag ba ca bis boobee nga xam nag kenn du ko ci rëcc. Su boobaa nag loo jëf ak loo wax ak loo fas lépp ñu fay la ko su rafete ak su ñaawee. Bokk na jikko yàqu yooyu mooy ger gi, ger ni mu tasaaroo ci àdduna, tasaaroo ci réew mi, tàmbale ca kaw. Am na ñenn ñuñ koy jiiñ wala dañ caa gën a fës rek, waaye yaatu na lool lool lool. Lijjanti dara ci réew mi te géeroo ca mu jàpp nde bariwut. Tayit ger dafa yàq am réew, dafa yàq jikko, gannaaw bu noonu lu Yàlla xaraamal ba noppi. Bokk ci ñi yéen saasam tudd rëbb leen, fa innahu la'ana al wasilata wal mustawsilata wan naamisata wal mutanammisata wa la'ana akila riba wa mukilahu wa katibahu wa shahidahu wa la'ana arrashi wal murtashi wa la'ana al aqa li walidayhi wa la'ana man dabaxa li ghayrillah wa la'ana man ghayyara manar al ard, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Rëbb na kii jokk kawaram ak ka ko koy jokkal, rëbb na kii jamu am tuñ ak ka koy jamal, rëbb na kii lekk riba ak kam ko séqal ak ka ko bind ak ka ko seere. Lëbb rëbb na itam kay ger ak kamu ger, rëbb na it kay dogoo ay waajuram mbaa mu may leen, rëbb na ku rendi ci loo xam ne Yàlla taxut. Fan yee weesu muy 31 décembre ak 24 ba bari na julli ñoo xam ne dañ koy dundal di ca feetu, te loolu daganut, ndax feetu ñeneen ñu dul ay jullit la, te ñoom day am nañ fi looju day ni sunuy koor ak sunuy tabaski ñoom duñ ko yëgal seen yaram, kon ñun waruñ ko woon a yëgal sunu yaram ñoom ñun, te dañ noo digal ñu wuute ak ñoom ci lépp. Ab jullit waru ko dundal. Sunuy feet am nañ ko yooyu lislaam, kon feetu jeneen diine ab jullit waru ko yëgal yaramam. Xabar ñu ci rendi, waaye dañ jàpp ne ko ca rendi rek moom mbedd yam, dañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Rëbb na it kii soppi suuf, maanaam ki nga xam ne ci misaal danga dend ak nit pàkk, nga fexe ba tuxal borno ya ba jëli mètre wala mètre ci këram wala loo ci jël lu mu tuuti tuuti rek, loolu mooy taxyiru manaaril ard. Wala da ngeen sës ay tool nga fexe ba tuxal dig ba jël ay mètre wala mètre ci toolam, loolu ba tey bokk na ci ñi nga xam ne tudd nañ leen ci rëbbum Yàlla. Yenn saa sun tudd leen rëbbu leen.
Ni ko noonu ak ñame riba, rawatina ci yenn commerçant yi nga xam ne ragaluñu Yàlla, du ñëpp nag, waaye ñenn ci ñoom ragaluñu Yàlla, ca la ñuy jaay. Kuñ mën a nax nax la, ñenn di jar la ñuy jaay, ñenn di ca ger. Te jar mooy jaxase njaay mi lu ca bokkul ngir gën a bari sa bénéfice, loolu dafa xaram, riba la. Man ghashana fa laysa minna, li sa waxoon mooy képp kuy jar bokkul ci noonu. Te su ma ne wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama riba, Yàlla daganal na jaay waaye nag xaraamal na riba. Njaay nag dafa jege ak riba lool, moo tax mu tudd njaay daal tudd riba, da caa yomb. Waaye su sellee nag liggéey bu ko gën amut, ndax li Yonent bi saa sam waxoon ne attaajiru saduqu ma annabiina wa siddiqina wa shuhadaa wa salihin. Commerçant bu dëggalee ëllëg bu dekkee njëgën ci nit ñi lay àndal, yonent yi ak ñu baax ña ñu tëdd ak siddiqoon ak shuhadaa yi ñoom lay àndal, te ñoo gën ci nit ñi. Te la ko ca boole du jaamu Yàlla, maanaam du julli du woor, waaye njaay mu sell rek moo ko may loola. Waylun lil mutaffifin na commerçant yee ko moom. Su ma tuskari ñeel na jaaykat yi nga xam ne suñuy pees lu jëm ci seen bopp di jënd, dañuy dugal ay tappale ca poye bala ñuy peese. Bu dee kilo la, dañuy fe dañu dana ëpp kilo, day mel ni kilo te ëpp kilo. Suñ lay jaay yow nag dugal ca tappale yoo xam ne day daanu mel ne mën na kilo, te boo ko peesoon feneen mu manqué kilo. Mu ne ñooy xanaa dañoo jort ne duñ leen dekkal ëllëg bis penc ñu teew ci sama kanam. Te waylun, Ibnu Abbas nee na waylun aw xur la ci jahannam boo xam ne jahannam ci boppam day musu aw xur. Ibnu Abbas nee na waylun aw xur la ci jahannam boo xam ne jahannam ci boppam day muslu xuru waylun. Kon day mel ni mooy dëkkukaayu kon commerçant yi nga xam ne sell luñ la ñuy jaay. Te fii ne li ne ci marché bi lépp mëne su ko wax. Bi ci topp mooy ñàkk war ma gi xew. Li ma doon wax léegi ci la bokk. Tuubaa dëkk la ba am worma, nañu sàmm worma ji. Waaye fi ne kenn wormaaletul ko war a wormaal, kenn wormaaletul la war a wormaal. Te Sëñ Tuubaa daa wax ne, dafa wax ne Sëñ Tuubaa daa wax ne ñaar rek la ndaw war di ñaan. Dafa ne mucc ak njub rek la ndaw war di ñaan, loolu na ko waxee, noonu la ko waxee. Mucc ak njub rek la ndaw war di ñaan. Dañ mucc nag des na ko sàkku ci juróom: wormaal ko mata wormaal, wormaal lu mata wormaal, luñ ne baax na nga def ko, luñ ne bon nga bàyyi ko, tey ñaan Yàlla mucc. Ne njubit des na ko sàkku ci juróom: doo tooñ, doo fayyu, doo xëccoo, luñ ne jub na nga ne ce, tey ñaan Yàlla njub. Sëñ Tuubaa ne kon ñaar yooyu rek la ndaw war a yitte war ko ñaan, waaye wax na itam sabab yay tax nga mën nga àgg ca. Waaye lam ca jiital nag ca lay tax a mucc, daa jël warmaal ko mata warmaal ak warmaal lu mata warmaal. Nañ ko bàyyi xel baax. Te toll nañ jamono joo xam ne doom warmaaletul baay, taalube warmaaletul sëriñ, rak warmaaletul mag, soxna warmaaletul borom kër. Soo demee ci internet bi, sunu sëriñ si nu gën a fonk, ñi nu yaakaar aju ci ñoom, lañ leen di yàq weñ wu ca tong dee. Te liñ nu xamee woon nag mooy war maalante, kenn ku ne jàpp ne sa moroom la gën, nga jox ko cër. Tal bokk na ci sun gànjar yi ëpp solo tan koy bëgg ñàkk, ndax lu bari lu ci bari mi ngi ruus. Léegi foo toog yàq fa sa moroom, mooy fu mu toog yàq la fa. Ba ci lenn ci sëriñ si mel ni man nga xam ne yewwuñu, ab moso ko day dikk ci yow yàq fa sa mbokk nga di ca bëgg, xasal la sa mbokk di la yëkkati ci kawam nga di ca bëgg. Loolu musiba la. Sëñ Mahmoudou Xari si daa waxoon ne kilifa gu ne war naa am ci wetam mag mu dañu gu réer te amub reer. Naan soo ko amee sësale ci sa jëmm, yaar lay seq yow, mat naa def ak ëpp naa def. Gannaaw dañ nag réer, lu mu lay wax ci xam-xam la koy teg. Gannaaw am na reer, soxlaa lu dara du la jay, kon dëgg rek la lay wax. Mu teg ca waaye mag mu dañu tug réer amutub reer, Soo ko sësalee ci sa jëmm yaa lay seq yow, man nga ko ak sañ nga ko, kooku soo ko toppee yàqu. Te ka nga ëppal njariñ nag moo la gën a mën a yàq. La sëñ bay jaxat ne woon, xarit nit ñi kenn mën la tax ñuy gërëm, te kenn mën la tey ñuy gore dee ko jëw. Dañuy lekk sa yëf de wax say ayib, defal leen yu rek ngir Yàlla yow. Lu fi xew mooy xas te fi xew ak i fen, kuy mer di wax sa ayib, suy beeg di wax loola saf loo xam ne lii gëmu ko. Kuy beeg ci yow ne la yaa gën ñëpp, saa su meree ci yow ni ñëpp la gën, wax say ayib wone ko. Doo daw baraw ci merum ni maa ngi jël ngërëm, moo tax defal la nga mën yow, loo mënul bàyyi ko. Yàlla na sunu Boroom bool dimbale, bool defal tawfiq, xiir nu ci njub te saxal nu ci, te def nu dëgg dëgg taalibe Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa nangu nu sunu taalibe. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.